Ndaw ñi ngeen gis nii, mën naa ne ñenn lañu ci ñi nga xam ne dañoo am taxawaay bu am solo ci internet bi ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Xalilu Rahmaan mu ne bum laal suuf.
Bismillah, kennal maa ni dañuy ñëw ak yéen ci téereb Sëñ Alaaji Mbàkke bi.
Kër moom boo fa duggee, waaw, kër boo fa duggee di nga fa fekk lu mel ni ay mbóot, fekk fa ay unk, fekk fa ay janax, te yooyu maanaam amaana ñëpp xam nañ ne amuluñ kër gi ja benn njariñ.
Yaa zal wujudi wal baqaa'i wal xidam, yaa zal muxaalafati xus minni al xidam.
Man nag maa ne jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Moom lay duggale ci biir suuf.
Bismillahi rahmaani rahim. Xalilu Rahmaan mu ne bum laal suuf. Xanaa ñoom ñiy bokkaale Yàlla, ñoom ñiy bokkaale Yàlla naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, buñ demee ba bàyyi nga xam ne bokkaale wuñ Yàlla baam bàyyi nañ ko, bàyyi nañ Sëñ Tuubaa miñ naan mooy Yàlla, teg nañ lépp ci suuf, jàpp na Yàlla kenn la, moom dong lañu war a jaamu, amu fi keneen ku ñu war a jaamu, sëriñ bi ab jaamu sun borom subhaanahu wa taala di liggéeykatu bi yonent bi la. Boobaa kon danañ bàyyi posan yi nga xam ne ñi ngi leen koy, maanaam ñi ngi leen koy posone. Mbindum Sëñ Tuubaa fi mu ne posan la ci moom, posan la loolu joo xam ne maam ni mu leen di rey, maam puudaru mbóot moom, maam xasida yi moo raw puudaru mbóot ci seen kaw. Ndax bu fekkee da nga jël nit ne mooy Yàlla, ñu jël am mbindam foo xam ne da ci saxal ne moom ab jaam la, di la ko dóor, day metti ci yow. Moo tax dégg ngeen mbokk moomu génn fi bi yàggut naan buñ ne Sëñ Tuubaa Yàlla lii lañ ci jublu, loolu waxi dof la. Sëñ Tuubaa Yàlla moo amul lenn loo ko mën a tawile ba mu baax. Wax joo ci boppam moo doon wax ju bon a bon, jërul wax. Léegi moo tax dégg ngeen Cheikh Touré muy wax naan Sëñ Tuubaa lu muy wax sax di ko jëmale ci boppam te lool di doon loo xam ne melaw mbindeef la sax, moom wedd na ko. Loolu moom waxi dof la. Léegi damay ñëw ci xasida bi nga xam ne tàmbale woon naa ko muy wajaba, ma tàmbale fii ñu leeral Sëñ Tuubaa lim leeral ci lim jàngale ci tawhid, nga xam ne daa wuuteeg lool ak bokkaale ak waa bokkaale. Fii nee na inni ila baabikum aqtaribu kama ila xadratikum anjadibu. Mi ngi waxanteeg suñu borom subhaanahu wa taala naan ko man ci sa bunt dong laay jegeñ jegeñu, maanaam damay jéem a dama laa bëgg a jege yow sunu borom subhaanahu wa taala, sa bunt fi laay xaaraan, kem ni nga xamee ni ci sa pays rek lañ bëgg a jege. Dégg nga léegi koo xam ne moom mooy Yàlla moom nan lay waxee nii? Xanaa ab jaamam lay waxal. Kon loolu waxi def la. Ne waat laa tamnacuuni abadan min xayrikum laa takiluuni abadan li xayrikum. Yow Yàlla bul ma xañ mukk saw yiw, saw yiw bul ma ko xañ, waaye bul ma wakiir keneen ku bokkut ak yow, maam bul ma batale, a téyel ma sa bopp rek, bul ma batale keneen, ndax keneen du ma wakiir sama bopp keneen. Kem ni nga ko waxee feneen daan ne falaa takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaysuma aduuka Yàlla. Yow Yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp, boo ma bàyyi ak sama bopp rek damay alko, kon nag saa yu mën a ñaane rek wuyu ma. Mu ne waat laa tahlikuuni abadan li adlikum bal irhamuuni abadan bi fadlikum. Yow sunu borom bul ma alag mukk, bul ma mbugal mukk alag ma ngir lan? Seenu maandu. Xam nga sunu borom képp koo xam ne dalaa àtte ci ak maandoom rek doo mucc. Moo tax Sëñ Tuubaa daan ne ko bul ma àtte sa maandu de, waaye àtte ma ci sa yërmande. Bal irhamuuni abadan bi fadlikum, ci seen baax rek. Dégg léegi Yàlla moom dana waxee nii di ñaan ab jaamam naan ko maam yërëm ma, loolu waxi def la. Ba tey mu ne waat laa taxjubuuni ankumu li dambi wa qillati alxayaa wa rayni qalbi wa rayni qalbi. Mu ne ko yow Yàlla bul ma yiir mukk, bul ma yiir sa bopp ngir lan? Sama bàkkaar, samay bàkkaar yu bari yi bul ma ko jàppee ba tax nga xañ nga yiir ma sa bopp, déedéet. Ak néew kersa ak tilimuk sama xol, loolu bul ma ko jàppee. Kii di wax day wane ne moom mbindeef la ci boppam. Moo tax am na ñoo xam ne dañ naan Sëñ Tuubaa du nit, loolu tamit waxi caaxaan la, waxi dof la ci boppam. Nit la, maanaam nit la, waaw. Sëñ Tuubaa du nit, loolu tamit du dëgg, maanaam Sëñ Tuubaa nit la, ab jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey mu daan ne haadihi di abdan qad raja hudaaka walaysa yarju haadiyan siwaaka. Yow suñu borom gindil ab jaam boo xam ne sa njub dong la yaakaar. Man ab jaam laa, moom boppam la, boppam lay waxal. Lu mel ne ab donga ba taxaw di yalwaan naan ndonga laa ngi yalwaan, pourtant moom mooy ndongale de, waaye tuddul boppam, dana ndonga laa ngi yalwaan rek. Léegi Sëñ Tuubaa bu ne gindil ab jaam boo xam ne sa njub rek la yaakaar, loolu da koy wax ne ko man mii ab jaam laa boo xam ne Sa njub dong laa yaakaar, dama bëgg nga ginde ma. Walaysa yarju haadiyan siwaaka, xawma kenn koo xam ne jàpp naan dina ma gindi ku bokkut ak yow. Kon Sëriñ Tuubaa lii lay leeral ci tawxiid, mu wuteeg lool li nga xam ne waa bokkaale dañ koy wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Lii mooy xaaju ñetteel bi ci xasida gi.
Bismillah, kennal maa ni gannaaw ñëw na ñëw yéen ci xasida Sëñ Tuubaa yi ngeen daw, dañuy ñëw ak yéen ci téereb Sëñ Alaaji Mbàkke bi. Xam naa mool bi moom amoo leen ko moom, mool bi moom xam naa amoo leen ko, mool bi moom xam naa jiitu na seen ganek àdduna, jiitu na ko. Bismillah, ñu tàmbali bunt bi mooy waxi sëriñ bi ci wéetal sunu boroom. Ñëwal fii muy wax ne am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi, am kum àndal. Bim nuyoo ba noppi ne sëriñ bi: "Kii samab jaam la, dama ko andi woon di la ko jox àddiya, di la ko jox àddiya." Sëriñ bi ne bëreet di julli rakka yu gudd. Bam noppee ne ko: "Loo wax?" Mu ne ko: "Kii samab jaam la, dama ko andi woon di la ko jox hadiya." Sëriñ bi ne ko: "Boo ko moomee yaama moom, boo ko moomee yaama moom." Wér na, nettali bi wér na. Kon épisode baa ngi noonu, ba ngeen génnaat ñu indiwaat leneen. Foo leen baatare ñu kupp ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, amuluñ kër gi benn njariñ. Daf ci am nag ci yoonu murit ñoo xamante ne si noonu la ñuy doxee. Waaw, pour ñoom maanaam àgg nañ, pour ñoom ñi ngi yëkkati Sëñ Tuubaa. Waaw, fekk maanaam bu doon beneen nit la koo xamante ne si borom bi subhaanahu wa taala melalu ko ni mel, kon suufeel ngeen ko bu yàgg. Muy xas yi ñuy wax yu bon yi ñuy jël di ko teg ci Sëñ Tuubaa, ak maanaam xas yi ñuy jël di ko teg ci Sëñ Tuubaa, ak wax yoo xamante ne si kenn xamu ko, ak jël maanaam mboolem kuy murit sax def la bokkaale kat. Loolu lépp source bi maanaam ci yéen la jóge. Waaw, da ngeen di jàng nag benn xasida wala ñaar, ngeen jàpp ni yéeg ngeen wala àgg ngeen. Léegi nag dinaa la poser ay question, bu fekkee mën nga ma cee tontu. Sëriñ Tuubaa ba muy wax ci sindi di naan Yàlla suñ borom wax fas liyal jisma xay su ruuxu faara xan yi, maanaam kan la doon waxal? Kan? Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma sama jëmm jii buy tàqalikoo ak sama bu ruux. Maanaam Sëñ Tuubaa kan la doon waxal? Waaw, kan la doon waxal? Ndax Yàlla moom huwal xayyu lazi laa yamut, moom mooy ki nga xam ne moom wax dëgg Yàlla day dund te du faatu mukk. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ko, wax na ko, waxati ko: subhaana zil xayyi lazi laa yamut. Waaw, léegi nag dama lay laaj, Sëñ Tuubaa ki mu doon wax foofu kan lay waxal? Léegi nag jël nga sa turu profil def ko soldaaru Wakaana Xaqan. Waaw, Wakaana Xaqan. Waaw, gis naa ko bu baax. Xam naa ne kon Wakaana war nga koo miin. Wakaana buy commencé, yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa bi muy commencé foofu mi ngi wax naan: yaa man qaala wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Sëñ Tuubaa kan lay waxal foofu? Kan lay waxal? Yàlla moom benn la mën a doon, benn. Waaw, léegi nag dama lay laaj, Sëñ Tuubaa maanaam kan la doon waxal foofu? Booy bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen nite, te ngeen nite. Li ma ci gën a metti mooy yéen ñiy wax seen wax yi yëpp, soit Ahmadu Muxniyan ngay gis, wala nga gis Jaalibatul Maraaxib, wala nga gis Wakaana Xaqan, muy xasida yoo xamante ne si la ca nekk ci xeetu tawxiid ak kennal Yàlla bi ci Sëñ Tuubaa def, kenn xamul nu mu toll. Maraaxib fa muy commencé: yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatahu Muhammadu. Te yéen ñu ci bëri maanaam xasida ko ngeen di askanoo ba pare jug dem di wax maanaam seen wax ji di ngeen di wax. Maanaam wax ji moom kenn mënu koo qualifier fenn fu dul maanaam waxu bokkaale. Waaw, ay bokkaale kan ngeen, mu neex leen ay bokkaale kan ngeen, mu naqari leen ay bokkaale kan ngeen. Bu fekkee wax ji ngeen wax maanaam fas ngeen ko mu nekk seen dënn yii, waxi bokkaale la. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaw, li ma ci gën a métti, yéen jël ay xasida yoo xam ne la ca nekk ci xeeti tawxiid ba pare askanoo ko ay Ahmadu Muxniyan, ay Wakaana Xaqan, ay Jaalibatul Maraaxib, ay Nuuru Daare, nga xam ne Sëñ Tuubaa dafay woo Yàllaahu yab, Yàllaahu yab, foo ko nattu weesu na ko. Ay Yàllaahu rek nga fay dégg. Léegi kon Sëñ Tuubaa ban Yàlla lay woo foofu? Ban Yàlla lay woo foofu? Bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen dem jaamu ji Yàlla te bàyyi lii. Sëñ Tuubaa santu leen ko de. Lii Sëñ Tuubaa daf ko daan tere. Waaw, Sëñ Tuubaa Daf ko daan tere. Bàyyi leen seen caaxaan yi, baax na.
يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة قسم الخدم، يا ذا الغيام أبدا وبعدا، يا من كتابي إليه وحدا، إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإباد والسمع والبدر والكلام، يا ما في المنتقى آلامي، إنك قادر مريد عالم أي جميع سلسل المظالم، أنت بصير متكلم انجذب لي كتابه المجيد فانجذب لك بلا افتراء نفسي، يا من كفاني السلم النفسي، لك بلا مراء سلبي، يا من كفاني سلم القلبي، لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا معاني، يا بايلا بإذني يجري القدر لغير أحمدك ذات قدر القدر، بجاي أحمد الكريم العالمي، يا من به علمت ما لم يعلم، يا ذا وجودي وبقائي وخدم للأرض والكرسي قسطي الخدم، يا ذا وجودي وبقائي وخدم للأرض والكرسي قسطي الخدم.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.